وجل إلهي مسكني تبابات مثل اسمها بأي خير من حبات. وصليا عليه أفضل الصلاة وآله وصحبه ذوي الصلات. وكل من قدمني أو زارا فنجي واغفر له أوزارا. وكل من أحبني أو مالا إلي فارزقه أو مالا.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Jumaay Tuuba ñi ngi ko inauguré vendredi le 7 juin 1963. Maanaam jumaay Tuuba ñi ngi ko ibbi ci bisub ajjuma yemook 7 fan ci weeru juin atum 1963. Sëriñ Fallu Mbàkke ibnu Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul mooy ki njëkke jiite ajjuma jumaay Tuuba ci bisub 7 fan ci weeru juin atum 1963. Sëriñ Fallu Mbàkke moo njëkke doon imaami jumaay Tuuba. Li ko dale ci at moom 1963 ba ci atum 1968, Sëriñ Fallu Mbàkke moo doon imaami ajjuma jumaay Tuuba. Diggante boobu li fi dox ci ajjuma mi ngi toll ci 270 ajjuma, maanaam 270 ajjuma. 270 ajjuma yooyu, Sëriñ Fallu mi ngi ci jiite 261 ajjuma, maanaam 261 ajjuma la Sëriñ Fallu Mbàkke jiite jumaay Tuuba. Am na 9 ajjuma yu Sëriñ Fallu Mbàkke jiitewul, maanaam 9 ajjuma yoo xam ne Sëriñ Fallu Mbàkke jiitewu ko. Ki ko ci wuutu moo doonoon Sëriñ Buso Imaam ibnu Sëriñ Afe Buso, mooy ki wuutu Sëriñ Fallu Mbàkke ci 9 ajjuma yi nga xam ne Sëriñ Fallu wuute na ko, li ko dale ci atum 1963 ba ci atum 1968. Gannaaw bi nga xamee ne Sëriñ Fallu Mbàkke bàyyikoo na fi ci atum 1968, Sëriñ Abdu Xaadir Mbàkke moo ko wuutu doon imaami ajjuma jumaay Tuuba. Li ko dale ci atum 1968 ba ci atum 1990, Sëriñ Abdu Xaadir Mbàkke mi ngi njëkk a jiite jumaay Tuuba bisub ajjuma 14 ci rakkaati gàmm atum 1388 ci gàddaay gi, yemook vendredi 9 août 1968, ci la Sëriñ Abdu Xaadir Mbàkke njëkk a jiite ajjuma jumaay Tuuba. Diggante boobu mi ngi toll ci 2215 semaines, maanaam 22 at ak 15 ay bis. Li fi dox ci ajjuma mi ngi toll ci 1159 ajjuma, maanaam 1159 ajjuma ajjuma. Sëriñ Abdu Xaadir Mbàkke mi ngi ci jiite lu toll ci 1148 ajjuma, maanaam 1148 ajjuma la Sëriñ Abdu Xaadir Mbàkke jiite ci jumaay Tuubaa ji. Sëriñ Abdu Xaadir Mbàkke am na 11 ajjuma yu mu wuute. 11 ajjuma yooyu ni mu tëdde, 10 yi mooy bi Sëriñ Abdu Xaadir Mbàkke demee aji Màkkatal Mukarrama ci atum 1976. Booba it ki ko ci wuutu mooy Sëriñ Buso Imaam ibnu Sëriñ Afe Buso mi wuutu woon Sëriñ Fallu. Kon Sëriñ Buso Imaam ibnu Sëriñ Afe Buso moom jiite na ajjuma lu toll ci 19 ajjuma ci jumaay Tuubaa ji, ndax am na 9 ajjuma yoo xam ne Sëriñ Fallu la ko wuutu, am 10 ajjuma yoo xam ne Sëriñ Abdu Xaadir la ko wuutu. Kon Sëriñ Buso Imaam ibnu Sëriñ Afe Buso jiite na ajjuma ci jumaay Tuubaa ji lu toll ci 19 ajjuma. Sëriñ Abdu Xaadir Mbàkke 11 la wuute, benn bi ki ko ci wuutu mooy Sëriñ Njaaña Buso ibnu Sëriñ Mbàkke Buso. Ajjuma boobu ko Sëriñ Njaaña Buso wuutu mi ngi tombe woon ak vendredi 11 mai 1990, ci la Sëriñ Njaaña Buso wuutu woon Sëriñ Abdu Xaadir Mbàkke ngir jiite jullik ajjuma ji. Ajjuma jooju it mooy ajjuma ji mujj fekk Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ci kaw suuf, ndax ajjuma jooju dimanche ja ca topp ci la Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke wuy ji boroomam. Gannaaw bi nga xamee ne Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke jóge na fi, ki ko wuutu doon imaami jumaay Tuuba ajjuma Mooy Sëriñ Abibu Mbàkke Ibnu Sëriñ Mbàkke Kajoor. Sëriñ Abibu Mbàkke mi ngi tàmbulee jiite ajjuma jumaay Tuuba ci bésu vendredi 18 mai 1990 ba ci bésu vendredi 22 janvier 1993. Sëriñ Abibu Mbàkke moo doon imaami ajjuma jumaay Tuuba. Diggante boobu li fi dox ci ajjuma mi ngi toll ci 132 ajjuma, maanaam 132 ajjuma. Sëriñ Abibu Mbàkke imaam mi ngi jiite ajjuma yooyu ci lu toll 118 ajjuma, maanaam 118 ajjuma la Sëriñ Abibu Mbàkke jiite. Sëriñ Abibu Mbàkke am na 14 ajjuma yu mu wuute ci diirub 1990 ba ci 1993. 14 ajjuma yooyu, 13 ajjuma yi ku ñuy wax Sëriñ Seex Abdu Mujib Buso moo ko ca wuutu, moo jiite 13 ajjuma yi. Benn ajjuma bi nga xam ne moo ko fukkeel ak ñeenteel, ki ko ci wuutu mooy Sëriñ Moodu Maamun Buso, moo ko wuutu ci benn ajjuma woobu. Kon Sëriñ Abibu Mbakke imaam 14 ajjuma la wuute, 13 yi Sëriñ Seex Abdu Mujib Buso moo ko ci wuutu, benn bi Sëriñ Moodu Maamun Buso moo ko ci wuutu. Ci li dale atum 1990 ba ci atum 1993, maanaam ajjuma 18 mai 1990 ba ci ajjuma 22 janvier 1993. Waaw, Sëriñ Abibu Mbàkke imaam, ki ko wuutu mooy Sëriñ Moodu Maamun Buso. Sëriñ Moodu Maamun Buso nag bi mu wuutu Sëriñ Abibu Mbàkke imaam ci julli ajjuma yi, Sëriñ Abibu Mbàkke imaam mi ngi fi. Ndax ñu fàttali ne Sëriñ Abibu Mbàkke imaam mi ngi génn àdduna ci atum 2005. Kon bi ko Sëriñ Moodu Maamun Buso di wuutu ci julli ajjuma yi, mi ngi fi. Sëriñ Moodu Maamun Buso nag mi ngi tàmbulee jiite julli ajjuma yi ci jumaay Tuuba ci bisub vendredi 29 janvier atum 1993 ba vendredi 18 avril 2025. Maanaam Sëriñ Moodu Maamun Buso jiite na jumaay Tuuba ajjuma lu toll ci 32 at ak 2 weer ak 20 fan la Sëriñ Moodu Maamun Buso jiite ajjuma jumaay Tuuba. Maamun Buso nag, gannaaw ba nu ko ñaanalee sunu boroom gën nu ko fee bàyyil ba ca kanam a kanam, te gën a guddal aw fanam, wéral ay cëram. Ki wuutu Sëriñ Maamun Buso ci jiite ajjuma jumaay Tuuba ji nag mooy Sëriñ Fallu moom Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke. Sëriñ Fallu ibnu Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke mi ngi tàmbalee jiite vendredi 25 avril 2025, maanaam ajjuma 26 fan ci weeru kori atum 1446 ci la Sëriñ Fallu moom Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke tàmbalee jiite julli ajjuma yi ci jumaay Tuubaa ji. Ñu koy ñaanal mu yàgg koo jiite ba ca kanam a kanam, te suñu boroom woyofal yan bi lool te yaakaar yépp
جد بالحق والتوفيق بحرمة الموفق الفاروق، وليهب سعادة الدارين